أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ملك الملوك رب البرايا دافع الكروب والمصيبات. وصلاته وسلامه على رسولنا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن صحابته أجمعين ومن والاهم إلى يوم الدين. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu gën kaa teddi nuyoo. Asalaamu aleykum. Haajahu l-isqu wal wuddu qad inxatta qadaran indahu l misku wal wirdu. La góor ga nuyoo woon ne ñi ngi leen di nuyu nuyoo boo xamante ni làmmoona gëttum misk ak wudd. Kon ñi ngi leen di nuyoo gën koo teddi nuyoo, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala li nuyoo ëmb yépp Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu nekk nag lu réew mi soxla. Nuyoo dafa ëmb ñett, muy salaam, rahma, baraka. Sunu réew guddi yi ñu toll yeyoo nañ jàmm, soxla nañ ko, bëgg nañ jàmm lool. Lu mu am doyul, jàmm lu mu am doyul. Ay yamul rek si jël loxo dóor wala jël tànk wéq. Ay bi gën a yées si ay te gën a metti mooy ay kàddu yoo xamante ni day rey ay gor. Su tegoo si deru gaw, deru gor, kooku dee na. C'est un cadavre boo xamante ni day dox nii rek, day xëy un jour rek ne pëlëng, wala mu dem hôpital ñu ne ko nangam ak nangam sa xol bi, alors que mettit boobu noonu nga ko waxoon si génn kàddu gu ñaaw moo ko fàtte, yëgoo ko, ba nga ko waxee nga ko fàtte. Waaw, te fi mu toll nii wax gu ñaaw gi mi ngi taqar naa si dëkk gi. Wax naa ko bii passé. Kon nanaw ñuy defaraat seen kàddu. Beneen bi mooy yërmande. Ñi ëppale yërëmuñ ña ñu ëppale ba war leen a dimbali. Ñi am kartan yërëmuñ ña ñu ëpp kartan. Ñi ñu féetee kaw war ñoo jàppale, jàppale wuñ seeni askan wala seen njaboot gi nga xamante ni ñoom leen Yàlla dénk, te mooy ñi nga xamante ni ñoo aju si gouvernement bi ak ñu ni mel. Au contraire, ñi ngi leen di dundee waaye dundaluñ leen. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lu xol yi di wow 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 wow, Yàlla na si sëmmërtal yërmandem bi moom borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, kazalika ku ne xam ne ni barke lu tumranke la. Da ngay gis ko yor ay diplôme am yu dul jeex, fu nekk mu déposé fa te du sotti. Da ngay gis ku jàng ba ni ar yor ay diplôme yu dul jeex, fu nekk nga kurti kurti fa ngir bëgg a liggéey, doo ko mun a am. Wala soo ko amee stage lañ lay jël, nga stage bay bëgg a dee ñu dàqal la wala duñ la jël. Finalement mooy waral comédien yu bari bari na si ñoo xam dañoo jàng ba yor seen bac plus 3, bac plus 4, ay comédien lañ tey, bari na fi. Waaw, wala ñeneen ñi dañuy obligé dem seeti beneen métier, ñi ay dañuy obligé dem dugg si ay commerce di jaay accessoire wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Alors que xam-xam boobu noonu loolu nekk lu tuuti. Commerce métier yi gën a tedd, yi gën a noble si la bokk. Nit ki nag moom foo mun a amee ñaq gu sell gu set goo mun a dundalee sa njaboot ak sa bopp ba doo tàllal kenn, loolu yéwén na. Waaye dafa fekk ni jàng ba ni ar fees dell ak xam-xam, dafay jaadu xam-xam boobu nga mun see dund, waaye it tamit nga mun see dundal njaboot ji nga xamante ni yaa leen féete kaw. Te mooy li la Yàlla baaxee si xam-xam, am na loo xam ne sa bopp la nekk, nekkul si benn téere. Jàng gu bari gi nga yàgg jàng moo la dajaleel ba xikma googu yeewu si yow. Kon nag nit ki du ko mun a am mukk lu dul daa sukk sa kanam nga jox ko ko. Kon ñi jàng ba yor xam-xam, nga la waay Yàlla na leen di Yàlla yombalal ñuy liggéey si seen xam-xam. Kon nag yow Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ñi ngi lay ñaan nga xamal ñu xam-xam boo xamante ni dinañu jariñ, waaye nag nga jariñ ñu si xam-xam bi ñu xamal. Allahumma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi nabil Mustafa. Kon ñett yooyu mooy yi nga xam ne nuyoo ëmb na ko. Su nuyoo boobu dañ siy jiital sunu sang, sunu njaatige, ki ñu xàllal yoon gu yaatoo yaatoo yaatu ba ñu mun a bay waar gu yaatoo yaatoo yaatu si diine ji ak si ndaw ñi, si diine ji ak si ndaw ñi, te mooy Sëñ Fata.
Waaw, bay na waar gu yaatoo yaatu, ku nekk xam na ko. Bay na ko si diine ji, bay na ko si tarixa bi. Waaw, bay na ko si diine ji, bay na ko si tarixa bi. Ku kurti kurti ba jël jumaa samp sa koñ, njaboot ga fa wër ñëpp ñëw di fa jaamoo Yàlla seen borom subhaanahu wa taala. Mais yemu fa, mu daal di jël daara teg fa, ba ku xam, ba ku jug bëgg a xam daal di xam. Kon loolu kenn amul lu ko gën a rëy si diine, jàngal doomu jullit ñi ba ñu xam, waaye yar leen si diine bañ koy jëfee. Yar leen si diine bañ koy defee. Benn nitu Yàlla ba muy taggu baayam daf ko taggee si yar gi mu yar nit ñi si diine. Fexe ba Iblis mi nga xam ni pare woon na pour reetaan jullit ñi ne yonent bi sa njaboot gi dinañ échec, échec guñ. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu lu mel noonu la ñaan: zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Nee na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan ay njaboot yu teey yoo xamante ni saa su ne dañuy ñëw di gën di yeesal ak di gën di ñoŋal li nga xamante ni mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kazalika moom Alxaaji Mansour loolu la taggee baayam nga Seyd Alxaaji Malik: ruttan nufuusa li diinillahi tarbiyatan iblisu mabtasaman minhu makayid. Yar nga bakkani nit ñi jëm nii, yar nga leen li diinillahi tarbiyatan, dëgg-dëgg yar. Iblis pare woon na pour reetaan waaye du reetaan. Kon mag ñooñu nga xam ne Yàlla yenkewal nañ ko, te tey jii nii ñu am ñoo fekk ñu leen fi, waaye fekk nañ fi ñoo xamante ni seen liggéey la ñuy wëyal. Sëñ Fata mi bokk si, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla may kartan ak wér gu yaram ak wér gu poos goo xamante ni macha Allah lu mu mbébét si diine ji mu daal di sotti, lu mu mbébét si diine ji mu daal di sotti. Mi ngi waaj a taxawal benn bibliothèque boo xamante ni macha allahu rabbi bis bu sottee Sénégal gépp dinañ jariñu si xam-xam. Bis bu sottee amatul téere gu ñuy yittewoo Maroc, amatul téere gu ñuy yittewoo Égypte, amul téere gu ñuy yittewoo Mauritanie wala feneen. Sénégal gépp dinañu bég si xam-xam incha allahu rabbi. Téere bu leen raar ba ñu koy wër fu nekk incha allahu rabbi Yàlla dina ko yombal. Kon yu mel noonu suñu amee ñu mel noonu day jar ñu leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla dëgëral bi jaahi leen Mustafa. Kazalika sunu soppe, sunu lépp Cheikh Muxtar nga xamante ni may nañu fit, may nañu fit. Wolof Njaay day faral di wax ku ñu me dañ laa déey, mais am na loo xamante ni soo ko gisee si nit day dalal sa xel, day tax yow nga pare pour xar sa tànku tubéy ngir nekk si ginnaaw. May nañu fit ba ñu xam ni diine amul noflaay, adduna sax laay wax amul noflaay, nit ñi kenn mënut a mucc si ñoom. Loolu moo ñu ko gën a xamal, la raxata fi dunya wala najaata min annas. Cheikh Makhtar day faral di wax, Oustaz Makhtar Sarr day faral di wax ni ñi nga xamante ni ñoo pare pour xeexal diina ji tey, ku si bañ ñu xas la wala ñu saaga la, bu yaboo nga xam ni dootoo xeexal diine ji. Xeexalal diine ji, ñu xas la saaga la, nga bàyyeeg Yàlla sa bopp te jagal diine ji. Ku si bañ lool rek doo sotti, lu nekk lay dégg. Kon Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kazalika yi di ziara ak nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk si maydaan bi ñëpp, di si jiital Oustaz Souleymane Ndiaye, mu teg ko si loxoy Hajj Mor mi nga xamante ni wàllum xarala yi moo ko yor, ñu ngi koy bégg bu baax a baax. Mbokk yi, des fois wax dafa doy waar, wax dafa compliqué. Dañuy faral di wax ni wax bal la, su xasee ba génn rek génn na. Te des fois si biir wax liñ naan sabqul lisaan la lay dalay dab. Si biir ni ngay waxee mun ngay wax ba wax kàddu goo xamante ni amaana soo ko teyluwaatoon wala suñ la ko laajaatoon nga wax. Si biir wax dalay dal, wala nga juumte liñ naan sabqul lisaan. Waaw, liñ naan sabqul lisaan daal lay dal. Loolu nag des fois daf ñuy faral di dal ñun waxkat ñëpp. Keroog sama baay dafa déglu émission bi woo ma ne ma noo tijjee, ma daal koy expliquer, munu ma déedéet am na lu des. Ma ne ko kon lan la? Mu jël téléphone bu tegal ma. Ma ne alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat malakul muluki. Allahu akbar. Sama baay ne ma lii nga wax lan mooy malakul muluki? Ma ne ko déeddu malakul muluki de, malikul muluki la. Mu ne ma xoolal yaa wax malakul muluki. Ma ne ko ah dëgg de maa ko wax, waaye kon loolu jumte la, sabqul lisaan la. Waaw, kon yu mel noonu heure bu ngeen ko déggee ñi ngi leen koy jéggalu, xam ni sabqul lisaan la. Daf ñuy faral di dal ñun waxkat ñëpp. Waaw, ñun waxkat ñëpp ñu ngi leen koy jéggalu baax. Mbokk yi, tey ñi ngi bëgg a waxtaanee li nga xamante ni mooy Aqu jigéen ci borom këram, aqu jigéen ci borom këram. Réew mi toll na foo xamante ni bis bu nekk nga dégg mariage, waaye bis bu nekk nga dégg divorce. Wala réew mi toll. Xale yi léegi defatuñ si sëy yi 6 mois, defatuñ si un an. Ku nekk yaa ngi boot so xale gone gu ndaw goo xamante ni feragul sax, ana baayam tas ngeen. Waaw, liñ naan roñ-roñu dem roñ-roñu ñëw moo fi xew léegi si mariage yi. Animu jël na soxna, animu tas na. Lan moo koy waral? Olof Njaay nee na tegale su jubee te daanuwul ba sa suufa jub. Waaw, tegale bu jub te daanuwul ba sa suufa jub. Waaw, kon loolu mooy mbir mu sotti, mbir mu sotti xamal ni njëlbeen ga lañu jagal, dañoo dellu sa cosaan la. Cosaan yi neexal sëy te di ko dëgëral mooy lislaam, tënku si jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa la ñëpp fausé. Ku mënul sangu set naka ngay tënkoo si jàngale yonent bi? Te lu doy waar la jamono ji maa yëg ngeen ni jigéen ñi ñi ngi ak sax góor ñi ñi ngi dem bay am doom, ñaar ñetti doom te mënuñu sangu set ba léegi, ba tey ji ba léegi te mënuñu sangu set. Te soo yëree ba si biir seen baay mën na nekk kilifa goo xamante ni xam-xamam macha allah. Am na sax ñoo xamante ni mënuñu sangu set, ay jigéen lañ te seeni jëkkër ay kilifa lañ, ay borom xam-xam lañ, mais duñ ko gëstu, yitteelu leen. Imaginel ki nga xamante ni dafa am doomam mënul sangu set, am na jëkkër mënul, borom kër mënul sangu set, dem na ba mesure mënul sangu set, dem ba am borom kër fexewu koo jéem. Kazalika it noonu la demee ba am doom fexewu koo jéem. Doomam jooju si ñàkk mën a sangoom googu si la koy nàmpalee sobeem googu, si sobe bi lay nàmpalee doom bi, si sobe bi la koy tettee, si sobe bi la koy yaree, si sobe bi la doom ji di màggee ba doon li mu doon. Bu ëllëgatee nga bëgg mu jub xocc, du sotti, du sotti. Am na si ñoo xam nag fan lañ koy tënk: ah man de mënuma sangu set oustaz, man de damay kii ba sonn, waaye des fois man daal sama xel bi xawma lu tax mënuma sangu set, damay jéem ba sonn waaye damay fàtte heure bu ma ko jàngee fàtte, xool naa ko ay yoonu yoon. May këpp moo gën a jafe fuuf sangu set. Maquillage bi ngeen def moo gën a jafe sangu set. Waaw, def seen fond de teint, jël ko di ko maasale, di ko maasale, di ko maasale, loolu mooy taamimu jamii al jasad ci sangu set. Maasale gi ngeen di maasale fond de teint bi si kanam gi ba fépp maasaloo nga xam ne léppay tolloo, loolu mooy sooy sangu matal gi nga war a matal sa yaram ba fépp mat. Farataay sangu set moo gën a néew farataay maquillage. Farataay sangu set nga xam ni boo si bàyyi sa sangu set yàqu moo gën a néew farataay maquillage. Te farataay maquillage yëpp ngeen kër, farataay sangu set a gën a néew farataay maquillage. Ñeent la, soo ko matalee matal nga ko, waaye maquillage nag di nga ñëw def sa fond de teint pare fa di ko toppatoo, jël éponge bi di dóor di tàpp tàppal, di dóor di tàpp tàppal, di dóor di tàpp tàppal ba lépp maase. Nga jël sa temps nag jàkkaarloog seet bu di tàpp tàppal ba lépp maase, pare nag daal di tracé say yéen, tracé ko ba mu jub ne xocc. Moom sax ngay jiital say yéen nga ñëkk a tracé, tracé ko ba mu jub ni xocc. Imaginel yéen yi dafay ñuul kukk la nga say def, ñuulal bu ñuul kukk nga say def. Mais su fekkee fond de teint bi nag lu marron la, mais di nga fexe ba lu marron li du laal lu ñuul li, te di nga maasale lu marron li ba mu maase si kanam gépp. Sa ñaari tracé yéen yi di nga fexe ba bii du ëpp bii. Loolu mooy xaajal sa côté ndeyjoor, na ndeyjoor bi tooy xepp, na càmmoñ bi tooy xepp. Càmmoñ bu mu gën a néew, ndeyjoor bi bu mu gën a néew, na ñaar yëpp yam. Ni ngay jëlee sa yéen yi tracé ko ba mu jub xocc, bu nekk nga def ko nga xam ni bii da nga koy tracé ak bii ba mu mel ni benn la. Loolu mooy xaajal sa yaram. Bii raxas ko ba mu yegg suuf, bii raxas ko ba mu yegg suuf, da ngeen tracé ba sànni ko. Su ngeen paree jël seen fond de teint maasale ba mu maase, maasale ba mu maase, mooy tooyalal sa yaram bi yépp ba mu tooy xepp ak ndox. Waaw, am na benn kii bu ndaw bu ngeen di jël, genre peñe bu ndaw boo xamante ni moom ngeen di peñe yéen yi ngir mu taxaw. Loolu mooy xalilal sa karaw bopp bi ba ndox bi dugg fépp. Ni ngay peñee sa yéen yi ba lépp taxaw ba ñuulal bi dugg si yéen bépp, mooy xalilal sa bopp bi ba ndox mi dugg fépp. Avec ça nga ni sangu set dafa jafe, heure chaque jour nga seetaan ko fàtte ko, te make-up benn yoon nga ko xam nga ko def fàtte ko. Xale yu jigéen yu ndaw ñëpp léegi make-up dañuy fooye. Da ngay jékki-jékki rek gis ku tëb ne man dinaa ubbi salon ndaxte léegi dama ko mën, parce que da nga ko fullaal mën ko. Himmatul insan qahiratun ala jami al akwaan. Noonu ngay def maasale sa yéen ba mu mat sëkk, pare nag daal di soog a jël say lèvre nag, say tuñ.
Soo ko génnee make-up bi, def couleur bi nga bëgg, mun nga see def trois couleurs te benn du ëpp sa morom, te bu nekk day toog place am, benn du weesu, benn du weesu. Mun nga def ñuul bu ndaw si diggante bi, def rouge si kawam, te lépp danaan kocc ne koccar. Waaw, soo paree nag daal di soog a puudaru, jël tuuti biran wala genre yooyu noonu nga xamante ni moo koy liisal, nga sànni sa kanam. Soo génnee mel ni ay projecteur lañ taal. Mais sangu set noonu lay def doomu aadama, dalay raxas ba nga set wecc, ba soo jàkkaarleeg sa borom mun a set wecc, loo jaamu Yàlla mun koo nangu. Ni nga xamante ni noonu la la maquillage di taarale ba soo duggee si mbooloo bi wala si xew bi, macha Allah, noonu la la sangu set di taaralee ba soo jàkkaarloog sa borom, macha Allah. Fexe nga nag ba mun maquillage, yow yaay toog di ko defal sa bopp, kenn du la ko defal, kenn mësu la ko jàngal, jàngalaatal la ko, yow yaa ko di yaa si def yitte mënal ko sa bopp. Ngalawaay bul lor sa njaboot gi. Nga juddu nekk gone gu ndaw, jéemoo koo mën. Soo ko xoolee benn yoon, dama taayal man de lii dama koy xool ba sonn, waaye damay fàtte nangam ak nangam. Danga koo yitteelul. Ni nga def ba mun maquillage, soo ko defoon mun sangu set. Fond de teint bi ngay maasale mooy nga matal sa yaram ndox. Sa ñaari yéen yi ngay rëdd ba bu nekk tolloog moroomam mooy nga xaaj sa yaram ñaari yoon, raxas ko ba bu nekk tolloog moroomam. Sa yéen yi ngay jël peñe bu sew boobu di ko peñe mooy nga xalil sa karaw bopp bi ba mu mat. Sa tere bakkan bii nii ngay génnee mooy soo yeggee sa awra nga yéene fa daar koy raxas ba mu set wecc. Waaye nañ bàyyi caaxaan, nañ bàyyi caaxaan te bàyyi njaboot gi ñuy lor. Xale yëpp dañuy juddu dëng, ñu naan kii de amul yaay ju nangam, amul yaay ju nangam, mais yaayam daf ko judd, dafa sëy si sobe, am doom si sobe, nampal ko si sobe, yar ko si sobe, mu màgg si sobe. Avec ça nga bëgg kooku tëb tëb rek un bon jour nekk ku correct, da ngay nax sa bopp. Loolu dafa war si jigéen ju nekk, ah, dafa war jigéen ju nekk mu def kemtu lay kartam ba fekk kartanam ba fexee mën sangu set. Àq la goo xamante ni di nga ko yoreel sa borom kër, di nga ko yoreel sa njaboot. Waaye itamit dafa war góor gu nekk mu fexe ba soxnaam mun sangu set. Àq la goo xamante ni soo fexewul ba sa soxna mun sangu set, di nga yoreel àq bi sa doom, yoreel ko sa soxna. Loolay dëgg, loolay dëgg. Nañ dem jàngaat suñu diine. Am na loo xamante ni lu mënul ñàkk la, am na loo xamante ni lu mënul ñàkk si diine la, lu mënul ñàkk si diine la. Nañuy jaamu Yàlla, suñuy mooy Yàlla kenn mënu koo takk, nañuy jaamu Yàlla. Waaw, te it farata yi nga xamante ni moom c'est obligatoire nit ka xam ko, nañ ko dem xami, nañ dem jàng sangu set, nañ dem jàng suñuy julli li ñuy wax, nañ jàng ay saar yu ñuy mun a jullee, nañ jàng taaya, nañ jàng jàpp, tey jaamu suñu borom, loolay farata. Te bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekkee. Waaw, Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na man Yàlla de man maa gën a dëgëral góor. Ar rijalu qawwamuna ala nisaa bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd. Yàlla nee na man maa gën a dëgëral góor si jigéen. Ça ne veut pas dire que man maa jël góor teg ko si kaw jigéen, waxul lool de. Daani man maa dëgëral góor. Góor li mu mën wala li mu attan si wàllum xikma ak yu ni mel, jigéen amu ko, jigéen amu ko. Am na liggéey yoo xamante ni suñ si gisee jigéen sax dañuy jaaxle, te plus souvent liggéey yooyu doolee koy def. Kon Yàlla nee na man maa gën a kartanal góor si kaw jigéen, maa gën a kartanal jigéen. Su meree tukki tàqalikoo naag sagoom, moom ak dof bee yem, day kërti kërti rek. Góor nag des fois mu mer sax toog xalaat. Kon Yàlla nee na man maa gën a kartanal góor si kaw jigéen ak yu ni mel. Waaw, fa saalihaatun qaanitaatun xaafizatun lil ghaybi ma xafiza Allah. Am na yoo xamante ni jigéen daf ko war a làmboo. Mbokk yi, nañu xam ni wërsëg yamul rek si alal. Az-zawjatu saaliha rizqun min anwaa rizq. Wërsëg yamul kott si alal. Soxna su yiiw dara gënu ko màgg di wërsëg, parce que si la trésor àdduna bi yëpp tënku, si la trésor àdduna bi yëpp tënku. Waaw, wërsëg gi gën a màgg si wërsëg gi mooy nga am soxna su yiiw, yemul dong di dajale ay alal. Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqabir. Da ngeen di rëng-rëngi di duy seeni compte ba un jour ñu ni faatu na. Waaw, ni ngeen di duy seen compte ba un jour ñu ni faatu na. Ngalawaay wul leen ko soxna soo xamante ni bis bu faatoo ñu ne ana njaboot gi, ñu ne ñu ngi nii, ñu ne ah macha Allah. Waaw, macha Allah. Moo tax jigéen dafa am àq yoo xamante ne dafa ko war si borom këram. Ngalawaay jigéen ju nekk su bëggee sax si borom si néegu sëyam, Waaye it tamit aussi bëgg bis bu jaaxlee su ñaanee Yàlla, Yàlla wallu ko. Bëgg bis bu njabootam jube juddoo Yàlla bokk si ñi nga xamante ni Yàllaa leen di jubalal seen bopp. Ngal la waaye nañu mun sangu set. Nañu fexe ba xam naka la ñuy sangoo set. Nañ ko fexe. Am na ñaari sobe yu doy waar yoo xamante ni ku nekk war nay moytu muy des sa yaram, muy sobe ngësin ak sobe mbërëg. Gis sa règle ba pare te sanguwoo, sobe gu doy waar la. Ku ko xamul ku nekk di nga ko moytu. Mais xoolal léegi xale yu jigéen ñi lan la ñuy wax: man dama amee rab, sama faru rab bee ma sonal, sama nangamu rab bi. Dara sonalu la, sa ñàkk sangu set gi nga ñàkk sangu set moo la téye. Du dara, du faru rab, du dara. Bopp bii di la métti, di la wangoo ñu suba ngoon ngay énervé, ñàkk sangu set bi la, ñàkk sangu set bi la. Nañ waxante dëgg, sobe gi daa fees dell si yow, sobe gi daa fees dell si yow. Yaa ngi sangu sa yaram ak ñampeeg saabu, mais sangoo set. Gis nga tey ma misaal la ko, tey soo toogoon mu tàng jër jër jër, mu tàng tàngaay bu metti lool, gis nga ñaq googu noonu ngay ñaq, soo demul sangu ji ngay commencé di énervé, parce que chaleur bi moo la jàpp. Il faut que nga laal ndox mun a woyof. Soo laalee ndox day mel ni àdduna lañ la yennil. Waaw, su tàngoon jër nga nekk si firnde, soit di liggéey wala nga nekk si leneen, ba pare ba dem jël ndox ba xëppoo, gis nga ni ngay woyofaatee sa bopp woyof toll, nga amaat jàmm. Noonu la sangu seen mel. Seen bopp yi di metti di wong wong, ngeen naan faru rab, mara bu nekk ngeen dugg fa, mara bu nekk ngeen dugg fa, ngeen jël imaam yi di leen sarax ay kayitu tabax ak ay suukar ak lu nekk, jël seleba yoon yi di fa toj ay nen ak lu nekk. Billahi wallahi tallahi, soo farataalee sangu seen mu jaar yoon, léegi nga tàqali ko sa bopp bii di metti, léegi nga am borom kër. Nañ bàyyi caaxaan. Waaw, nañ bàyyi caaxaan. Te it ñuy toppatoo suñuy borom, suñuy jigéen ñi nañuy toppatoo seeni borom kër. Waaw, jigéen ñi nañuy toppatoo seen borom kër. Waaw, parce que Yàlla dafa dogal jigéen li gën a yaatu si moom di teranga mooy mu toppatoo borom këram. Teranga gënu ko rëy. Waaw, Olof Njaay day faral di wax jigéen dañ koy teral waaye góor dañ koy sagal. Jigéen dañ koy teral waaye góor dañ koy sagal. Ngalla waay góor gi jug na fajar cuuy dem wuti dépasse ngir njaboot gi. Fexe na ba yow xew bu am bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di nga sa dem, dina la jox loo ndawtalee. Su événement amee dina fexe ba xottil la nga sol, xottil sa njaboot ñu sol. Ak événement yi ni ñu baree te tegaloo. Say xew xarit dina la jàppale, dina ndawtal say xarit, day sëy bay sëy ak sa xarit. Loolu mooy teral gi mu lay teral. Waaye sargal gi nga koy sagal mooy lan? Mooy ngalawaay su xëyee yére yi nga xamante ni solo na ko dem mu tilib, tey su ñëwee nañ ko fóot. Am na nag lu nit ñi bàyyi léegi, kenn fóotatul, kenn fóotatul. Te fóot dafa am ay yiw yu si Yàlla def. Soo fóotee sa yére borom kër, Yàlla dina la jéggal gën kaa néew bàkkaaru 40 guddi. Fóot rek si la jigéen ñi rawante. Léegi fóotatuñ, moo tax léegi lavage yi gën a dox. Fóotatuñ, kenn fóotatul. Da ngay ñëw jël sa benn 5000 wala benn 10 000 woo fóotkat bi. Alors que ni yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala soxlawul rek ngir nga fóot sa yére borom kër set, mais yow mii day setalaale sa xol, yow mii day setalaale sa xol. Nee nañu ñaara ngi nii bokk na si yi nga xamante ni dina yokk cofeelu jëkkër si soxnaam. Benn bi mooy nduggi marché, ñaareel bi mooy fóot. Nee na ñaara ngi nii borom kër heure bu jàkkaarloo week soxnaam mu koy def, cofeelam yokk na, mu yëg ko ak mu ñàkk koo yëg. Mooy mu soxnaam wan ko ginnaaw di dem nduggi marché ak soxnaam sëgg di fóot mu tiim. Bokk na si liy yokk cofeel. Mais kenn fóotatul, kenn fóotatul, ñëpp kenn fóotatul. Même sax su fekkee yére olof yi dafa diis, mais ngalawaay chemise yeeg t-shirt yi ak lakos yi dee ko fóot, dee ko fóot ngir jaamu sa borom kër. Loolooy dëgg. Mais kenn fóotatul, kenn. Demal jox fóotkat bi si koñ bi, demal jox njaago bi, demal jox sa borom kër. Nan lay nduru? Am na xale yu si kër gi yoo xam ne xàmmeewuñ seen yaay ak bon bi, bon bee leen di defal lépp. Am na borom kër yoo xamante ne xàmmeewuñ seen soxna ak bon bi, bon bee leen di defal lépp. Avec ça léegi yow lan ngay sëy? Lan ngay sëy? Waaw, dem na ba jamono bëgg ñoo proposer li nga imposer li nga xamante ni moom mooy parité. Ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër, ñaari loxoy joxe dépasse mu jeex taal. Ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Kon ayca na sa ñaari loxo takk sa sër, sama ñaari loxo takk sama tubéy, tey ma joxe dépasse, suba nga joxe. Waaw, loolu suñ si jógoon kon léegi parité jóge fi si réew mi. Am na loo xamante ni moomuñu ko. Nous sommes des Africains, am na yoo xam ne mënuñu ko incarner suñu biir. Waaw, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa am loo xamante ni daf ko sant jigéen.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Bokk na si li nga xamante ni yonent bi jàngale ko na ko mu war jigéen. Xanaa moo jigéen warta sax génn buntu këram te borom këram waxu ko, warta sax dem bitik te tàgguwul borom këram. Pour te dire, jigéen warta naafila boo xam da koy yokk yiw wala mu nekk jaamu Yàlla te tàggul borom këram, te borom këram nekk si kër gi. Waaw, loolu warul. Mais léegi da ngay jékki-jékki ñëw wàcc, mun ngaa wàcc toog une heure wala 2 heures de temps di xaar sa soxna, te ba muy dem tàggu la, xamoo fu mu dem. Ah ni yaa man de soriwuma, diw moo doon xew si kiiwam bi laa demoon di xool tànni beeram bi. Sa borom kër boobu ba léegi mi ngi wàcc toog, nga yëg ko nga ñàkk koo yëg, yaa ngi wàññi sa cofeel. Saay yaa ngi wàññi say point de. Bu yàggee mu leer ni ko ni heure bi laa, te heure bu ñëwee wàcc fekk la nga dem sabar, heure bu ñëwee wàcc doo ko tal parce que am na série buy tombeek muy daw. Bu heure boobu jotee da koy passé si maîtresse bi. Yéen a nax seen bopp, yéen a nax seen bopp, waaw, yéen a nax seen bopp. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg soxna suy teral borom këram, dafa bëgg soxna suy tarbiyewu borom këram, waaw, mu di ko sagal borom këram, di ko teral. Jigéen tamit des koy teral. Nga la waay wàcc di indaale sërite dina tax heure boo génnee sa soxna bëgg nga egsi. Ay wàcc rek ay loxoy neen, defal ma ndox ma sangu sangu ne bàpp tëdd, loolu du yëfu nit, du yëfu nit. Waaw, góor dafa am loo xamante ni moom moo ko war a yaree boppam si soxnaam. Daa war a fexe ba soxnaam miin ko. Su ko soxnaam miinee rek, su ay njabootam juddee dinañ mun a am njaboot goo xamante ni macha allahu rabbi dinañ mun a tegu si yoon. Parce que góor su miinee borom këram, njaboot go suñu juddee miin seen yaay, te suñu miinee seen yaay, seen baay dina yomb ba lu mu bëgg dindi si ñoom mu dindi ko, parce que doom daa jige yaay. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy xamal ni iza daa rajulu imraatahu ila firasihi falam tati fa baata gadbaana alayha laanataha al malaikatu hatta tusbih. Léegi xale yi dañuy xuloo sax yow ba guddi, ça veut dire loolu musiba la. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na bépp góor goo xamante ni soxla nga sa soxna, bépp borom kër bu soxla sa soxna, la nga doye sa soxna, sa soxna xañ la ko, malaaka yi duñu dañ di la rëbbu, di la móolu ba keroog ngay nangul sa borom kër. Mais léegi dangay gis ñaar ñu xuloo sax ñu ni nangam ba guddi. Léegi dangay gis góor ñi di fanaan si saal yi, dangay gis góor ñi suñu wàccee dañuy obligé di nekk si mbedd yi ba benn heure bi. Loolu jigu leen, loolu jigul jigéen ñi, jigul jigéen ñi. Waaw, kon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa ñoo digal ñuy tarbiyew sunu borom kër, waaye dafa digal jigéen muy tarbiyew borom këram, waaye itamit dafa digal jigéen mu lépp lu muy def na ko defee si ndigal borom këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen donte sax dafa xëy bëgg a woor ngir naafila koor gu dul farata, balaa muy koor su fekkee borom këram mi ngi sa kër ga na ko tàggu, na ko papa man de suba dama bëggoon a woor, ba mu jox ko si ndigal mu soog ko def. Waaw, léegi amatul, léegi amatul. Sëy kenn organisé tu ko, kenn organisé tu ko, kenn. Ani mu sëy na, ani mu tas na, dem na indaale na benn doom. Su ko defee ranking bi di gën a metti. Ngeen gis doom yoo xam dañ leen di gëmloo seen papa dafa leen bañ, wala ngeen gis doom yoo xam dañ leen di gëmloo leneen ak leneen. Ñooñu màgg indiwaat geneen xeetu beneen xeetu jikko si askan wi. Waaw, ngeen gis jigéen ñoo xamante ni tey dañuy sëy kii, ginnaaw suba ñu sëy kële, muy indiwaat geneen xeetu jikko. Am góor ñoo xamante ni duñ mus a bàyyi. Li ko waral yooyu yëpp, musiba yooyu yëpp, mooy ñàkk a tegu yoon bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg nañ ko. Teguñ fa, suñ ko tegu woon kon jàmm danaan ñoy, parce que kuy maanu lislaam la gën a maanu, kuy maanu lislaam la gën a maanu. Si maanu te l'islam boobu nag suñ si sukkandiku woon, sukkandiku si ay jànginam, arrangé wul l'islam de, parce que Yàlla sunu war subhanahu wa taala amul dara lu ko arrangé si ñun, amul dara. Bari gu ñu bari ak néew gu ñu néew yi lijjantiwu ko. Adduna yëpp suñu xëyoon di sujjootal Yàlla, lan lay yokk Yàlla si nguuram gi? Waaye àdduna yëpp suñu xëyoon bañ ne duñ jaamu Yàlla, lan lay wàññi Yàlla si nguuram gi? Mais dafa fekk ni diine lu mu la digal sa njariñal bopp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu jàngale suñu njariñ la ñun. Kon nag ngalawaay sëy yi nañ koy teg si sunna, sëy yi nañ koy teg si diine, sëy yi nañ koy teg si li nga xamante ni mooy alquran, te bañ koo teg suñu teefu bakkan. Jël xale yi jaayee leen 1 million ak iPhone, ñu dem def fa 6 mois, un an, ñibbi si waat. Dara jaru ko si àdduna, dara jaru ko si àdduna. Man de jaay nit mu dem seeti ji, jël 1 million ak iPhone jox ko nit mu dem seeti ji, wallahi la azim, jël 200 000 wala 100 000 ñu jox ma ko ma dem seeyi ji moomu ko gënal. Bu ëllëgatee ku yëkkati loxo nga yëkkati loxo ne ba heure say jotee man boobaa sa njaboot nga koy defal. Waaw, boobaa sa njaboot nga koy defal. Maam nag dafa am lu mu wax. Maam nee na kuy def loo romb mu jël, kuy def loo romb mu jël, boobaa loo jur jëlal. Kuy def soxna su loo romb rek nga yaakaar ni sa morom la, loo jur jëlal. Gone yu tus tasar géem a gis ku si takk soxna wala di nga màtt sa loxo wiccax. Bu ngee soxna da ngay dem si xusayriyaat yi wala nga dem si ñu mel ni ki ñoom. Waaw, kon mbokk yi li ñu amoon si waxtu jeex na. Ñu ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp luñ fi wax Yàlla na doon yiw, waaye it tamit bépp ñumte bu ñu def ngeen xam ne sunu gàtt ali wala sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk fasaaxa. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nañ fi Yàlla yàgg dajale. Di leen sant. Émission bi nag mun ngeen ko am si Nabi TV 92 si YouTube bi wala www.nabitv92.com si site web bi. Ñu si àndoon ak seen mbokku daara Umar Ñing, ki nekkoon si wàllum xarala mooy Xaaji Moor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.